Passe décisive. Moom nag, lu tax mu xaw a un peu particulier, ndax daaw dafa débuté woon ak saison bu baax, def presque six matchs, six buts. Malheureusement mu am benn blessure bu méttee métti boo xam ne presque fin de saison bi sax la ñëwaat, xëñ na sax par miracle. Donc démb mu nekk titulaire contre le champion en titre. Donc ñu def 3-3, mënoon nañu sax gagner, malheureusement dañoo mujj def match nul, am benn carton rouge. Donc Pape Matar Sarr tamit mu ngi noonu, moom tamit wane ci boppam, muy xale boo xam ne am na avenir trop ci équipe nationale ak ci championnat yi nga xam ne club yu bëri ñu ngi koy wër. Voilà, bu nekkee ñoom ñu ngi ci forme nag, kii di Youssouf Sabaly moom tam mu ngi woon ci forme, waaye dafa xaw a am ndog-ndog ndax dafa xam am blessure. Moom Betis, Real Betis Séville la nekk, kooku défenseur wu équipe nationale bi. Donc mun nañoo jàppande nag, gars yi nee nañ boo xoolee blessure bi, déchirure la ñuy wax. Donc mun na toog ay plusieurs semaines wala voire des mois. Bu nekkee examen yu ñu gën a def gën na wane ni gravité blessure bi, waaye ñu ngi ñaan mu nekk rek lu bañ a grave noonu, parce que tamit ñu ngi war a jëm ci ay échéances, équipe nationale dina ko soxla. Donc mu mun a revenir vite par rapport ak blessure am boobu nga xam mu ngi ko am keroog démb wala samedi bi ñuy dajeek kii di AS Rome. L'AS Rome lañ doon dajal ñoom en match amical, mu jëlee ci gaañu gaañu boobu noonu. Donc buñ jógee ci Lions yi itam, ñu dem ci li nga xam ne semaine bi yëpp wala fan yi yëpp Sénégal moo xawoon lëmbe coow li, muy kii di lii di AG, assemblée générale Fédération sénégalaise de football. Donc mu opposé woon nag ñaari candidat moo ci amoon, kii di Augustin Senghor nga xam ne moom la ñuy wax candidat consensus, ak kii di Madi Touré, moom mu doon wax le candidat du renouveau du football sénégalais. Donc malheureusement pour moom, Augustin da ko daan, ñu falaat ko pour 4 at yu mu war a jiite, mu nekk ñeenteelu mandat bii di kii di Augustin Senghor. Donc moom tamit Madi, c'est vrai que avant loolu débat yi ak yenn discours yi doon na ula tuuti, mais biñ demee ba ci cëppaandaw li, mu nangu ne xam ne gagné nañ ko si par vote, mu dem, gis nga ko noonu ci image yi, félicité kii di Augustin Senghor, souhaité ko bonne chance. Donc mu ngi noonu pour benn nu mu ko waxee 4 ans yoo xam ne lay gérer waat lii di football équipe nationale. Donc gars yi nag ñuy wax consensus ak yooyu noonu, ndax loolu moo tax ñu jël Augustin Senghor jiital ko ba mu gañeek yooyu. Mu am nag ay réaction, am na benn buñ ci taataan, muy kii di Cheikh Tidiane Gomis. Moom xam nga journaliste la, di suivre lu bëri affaire yi, nekk koo xam ne it ko xaw a critique la lool. Moo am na nag yim ci dénk, nee na gars yi yii yëpp ay waxu tappale la ak nju njaaj ak yooyu noonu moo ci nekk rek, te football bi sax divisé nañ ko, ndax lii consensus bi daanaka du kii. Ñu déglu ko, waaw.
Coupe kenn du ko décréter, Coupe d'Afrique kenn du ko décréter, da nga koy liggéey, da nga koy kii. Yëfu tappale yooyu ñuy wax, loolu waxu tappale la. Ku ko wax xamuloo football. Ma xalaa ñoo xam dañoo ñëw ci football bi par accident. Loo bëgg, accident lañ ñëwee ci football bi. Doo dégg, non, dama ne doo dooraat. Damay wax ne am na ñoo xam ne ñu ngi wax ci football bi, amuñu ci benn baat bu wax ci. Am ñoo xam ne dañoo toog seen kii di sonn, seen koppar gi yëpp di koy dugal ci football bi. Anuñu ñooñu tey, ñooñu tey. Je vais te dire une chose: les vrais, am na ñoo xam ne ils ont fait des résultats, ils ne sont pas dans le football. Babacar Ndiaye, il est là, il gagne, il fait des résultats. Madi Touré, il fait des résultats. Saër Seck, il fait des résultats. Ana ñu tey ji? Est-ce que ñu ngi ci affaire bi? Voilà, c'est ça. Am na ñeneen ñoo xam ne fii, ñoo xam ne ils ont ñooñu, au nom de Dieu, billahi wallahi taala, nga ñooñu xam nañu fan, xam nañu luy football, am nañu moyen, ñu ngi sonn ci football bi. Tas na ko. Man amatuma ci benn yaakaar. Fii la gënee bon, amatuma ci benn yaakaar. Dara baaxatu fi, dara baaxatu fi. Man maa ko wax, yàqu na, te dinañu xam ne nag yàqu na. Tey jii kenn du ko xam. Tey mun nañu ne waa Cheikh Tidiane nii waxoo dëgg, waxoo na, d'accord.
Yàlla baax.
Waaw, voilà, Ablaye, mu ngi noonu, Cheikh Tidiane Gomis, réaction am. Donc comme nu mu ko waxee, bëri na ñi nga xam ne xëy na ñu ngi def ay résultats, nuñ koy waxee, ak acteurs yoo xam ne ay acteurs football lañ, gisuñ leen si comité exécutif bi, soit décision la wala ñoom tam dañoo bëgg a liggéey à côté, boo xam ne tamit mun nañoo liggéey de façon boo xam ne un peu éloigné la. Ba loolu tax na sax laay bu fekkee ne kii bi am na, nga indil ñu un peu ñu xool équipe bi nga xam ne mooy nouveau comité exécutif bi nga xam ne mooy diriger, ah waaw, le football sénégalais pendant ces 4 ans. Waaw, donc gis nga mu ngi noonu, composition bi mu ngi noonu. Xam nga tamit affaire yi dafa am benn statut yoo xam ne statut bu xaw a spécial la ci texte yi nu muy waxee fédération. Gis nga boo xoolee après Augustin Senghor, ku ci topp mooy Djibril Wade. Djibril Wade mooy président Ligue 1. Donc boo nekkee président Ligue Pro rek, da ngay nekk de facto premier vice président. Deuxième vice président bi Ablaye Sow la, mooy président Ligue amateur. Ligue amateur, boo nekkee président bi rek, de facto aussi da ngay ñëw nekk deuxième vice président. Troisième vice président Maam Adama Ndour la, daanaka changé wut, moo nekk kiiwu district yi. Donc moom tam boo ko nekkee rek da ngay nekk quatrième, troisième vice président. Quatrième vice président Amadou Kane la, mooy président ONCAV. Donc président ONCAV moom tamit boo ko nekkee rek yaay nekk quatrième vice président. Donc yeneen yi dañ koy voté, mooy Kosa Diané ak Cheikh Seck. Donc yeneen bureau bi moo nekk noonu, yeneen 23 membres yi nga xam ne ñoo composé lii di comité exécutif. Voilà, bu ñu jógee ci fédération nag, ñu dem actu local. Actu local nag, xam naa daanaka Babacar wax nga ci lu bëri, muy décès Mbaye Guèye, Mbaye Guèye Tigre de Fass, mi nga xam ne génn na àdduna samedi bi passé. Donc mu nekkoon lutteur boo xam ne lutteur bu ràññeeku la. Donc Fass perdre tey son benn icône am, parce que booy wax Mbaye Guèye Fass, écurie Fass, bu ñu koy wax rek Mbaye Guèye moo tax ñuy wax. Tigre de Fass foofu la jóge ba ñu koy donnante tey, mu jaar ci Moustapha Guèye ba ñëw ci Gris Bordeaux. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Donc bu ñu jógee ci nécrologie boobu, dañuy dem basket. Basket ak championnat national 1. National 1 nag, final lañ doon joué. Donc final bi, Duc moo gagné kii di AS Douane. AS Douane nag nekkoon ci rythme boo xam ne wala dynamique boo xam ne nii quatre victoires wala quatre champions, quatre sacres la tegle woon. Donc Duc détrôné na ko, nekk champion. Donc Duc déwén mooy représenté Sénégal ci African Basket League, maanaam BAL lañ ko tuddee ci français. Waaw, nga xam ne NBA Africa moo ko initié, Amadou Gallo Fall jiite ko. Donc Douane moo nekk champion. Moom nag mu ngi dóor Duc, mu ngi dóor Douane 66 à 65. C'est sur le fil, comme on dit en basket. Donc loolu moom match bu xam ne la woon, kon ku nekk mënoon na gagner sa morom quoi. Donc mu nekkoon match bu serré. Bu ñu jógee ci actu local, dañuy dem rek ci JO. JO yi nag ñu ngi ci ndar kepp gi, ndax gis nga Brésil football joué nañ lii di final bi. Brésil moo dóor kii di Espagne 2-1. Donc Brésil am lii di médaille d'or. Donc mu ngi noonu, kon loolu tëj na kii bi foofu, footballu JO yi. Bu ñu fa jógee tamit basket final bi moom sama gars yi ñoo tasewaat.
Sàcc arbitre bi de sàcc di tirer ay fautes yu amul.
Sama gars yi ñoo tasewaat.
Sàcc fajar, sàcc fajar moo gën a bon, sàcc fajar.
Babacar waxoo de France ak États-Unis.
Ba ma gañee waxuma dara. Su ma ko gañee tamit.
80 87 82.
Non, mais man dama ko gagné logiquement. Mais moom sàcc fajar yi ñëpp a ko gis.
En tout cas ànd bu neex la, comme ni ñu koy waxee, comme benn sànq sur le fil, 80 85 à
80. Yeneen sport yi, ñoom volleyball ak ñoom ñooñu.
Non, doo day métti trop bu ma fa
dalee. Dem si boobu ñoom Nicolas Batum ni ñu def ci jaloore.
Day métti trop.
France samedi gi final yi ci bari.
Xam naa Dinañ ñëwaat ci tableau boo xam ne mooy récapituler un peu dra kii yi nu mu tuddati, waaw, médailles yeeg yooyu.
France ñu ngi ci woon.
Mais pour tey dañuy def bilan Afrique rek. Afrique nga xam ne ñoom tamit am nañ 37 médailles lañ am, dont 11 en or. Kenya nag moo jiitu ci ñu bëri ëppale médaille, ndax ñoom 19 médailles, 19 médailles lañ am. Donc dafa mel ni xaw ma yokkute wala yooyu. Xaw
Zéro.
Loolu laay bañ ci walaaj.
Zéro.
Sénégal Nañ egg dem international, ñu bàyyi Sénégal moom ah.
Jarul sax yeggali.
Kese lañ mën.
C'est que ñun gis nga pour ñu liggéey pour dem médaille, am médaille JO dafay jafe trop, parce que ni ñu war a liggéeyee liggéeyuñ ko.
Ak suñ dugg si bu am solo boobu.
Te fii nii JO c'est le top niveau.
Waaye
Ñu fay nekk mooy da ngay nekk championnat d'Afrique, da ngay nekk champion d'Afrique. Bon, yeneen kii yi am na yeneen méthode, critères yoo xam ne lañ koy defee, mais par exemple bu dee football da ngay jël champion d'Afrique wala champion du monde wala boog wala yeneen dëkk yi, xam nga yaa fay nekk sa fu ngeen di compétir rek yaay nekk au top. Kon boo demee fee ay champion kese nga fay fekk, ay champion pour nga dóor leen nag doo biddanti, da ngay teel a yeewu. Waaw, donc ñu inter luñ koy actualité internationale, benn ponk wala ñaari ponk lay doon. Bu ci njëkk mooy Messi.
Messi mi nga xam ne fi mu toll nii nag Barça nee na mënatuñ koo téye, donc ci ay affaire mbirum xaalis ak yooyu noonu ak waaw, voilà. Donc mu ngi noonu, moom def na ses adieux démb, barki démb ba Ablaye Fall gis nga jooy na fa jooyu jooyu métti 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 nag noonu, mu ngi noonu.
Kii dafa salte.
Ndax tamit xam nga tamit dafa yàgg, wax dëgg Yàlla, Barça këram la, waaw, Barça këram la.
Waaw, lu muy def?
Taqalikoo day xaw a métti lool.
Ousmane, gis nga Messi daal li muy def mooy rey la jaale la.
Mais moomatul boppam am na.
Moomatul boppam maanaam.
Ah waaye Moo moom boppam, waaye bu bëggoon a toog toog bu wàññi woon xaar considérablement, mais nag c'est que tamit.
Ki décide? Ki décide?
Mais tamit wax mais nag.
Ozil ba mu demee Chine bëgg a jàppale club ba nu mu def 6 mois da leen di may gratuitement, duñ ko fay 6 mois.
Mais nag wax na dëgg nag.
Bu fa bëggee toog du leen ko defal.
Image u joueur bi it dafa xaw a image u Messi itam dafa am lu ci lalu yu bëri yoo xam ne pour mu wàcc ba finance am wàcc financièrement mu wàccee ko ba yenn affaire yi.
Wax ji dafa nekkul foofu. Yéen dégg ngeen Messi lu mu wax.
Ousmane lu muy jooy Lu muy jooy.
Yéen dégg ngeen Messi lu mu wax. Ces derniers jours, j'ai entendu pas mal de choses. Maanaam dégg na bari na wax ji nekkul ay question financière de. Mais am na lu bari bari lu làqatu ci suuf.
Non, moom la mooy image joueur bi moom Dafa am ay contrat yoo xam ne da koy signé, peut-être am na yenn yoo xam ne on sait pas, peut-être ñoom duñ leeral yëpp.
Lu bokkul ak contexte maanaam financier. Mais est-ce que aussi wax ji Liñ ci war a wax yëpp ndax wax nañu ko?
Pour mu wàcc ba fenn. Duñ ko wax, moom laa lay wax. Waaw.
Ousmane.
Gars yi dañ ñii ñu ngi koy xaarandi Paris.
Babacar mënul xëy bés ne day jóge Walfa, day jóge fii pour dem Walfadjri di dem ba pare di jooy, lu muy jooy.
Non, mën na nekk sama bëgg-bëgg man.
Ahmed, Ahmed.
Sama bëgg-bëgg mooy toog fii, mais man joxuñu ma les conditions pour ma toog fii.
Ahmed, mun nga sax bëgg a dem Mun nga sax bëgg a dem.
Loolu c'est possible. Maanaam Messi li mu wane mooy que ni il a tout fait, moom dégg nga li mu wax, nee na j'ai tout fait pour rester.
Quand on veut, on se donne les moyens.
Non. Non.
S'il voulait rester, day def sacrifice.
Non, dégg non, déglu ma, mun na am Mun na am bëggut a toog, mais jóge fenn foo passé pendant presque def fa ay plus de vingt presque
Bu mu ñu tojal rongo.
Non, 21 ans La, 21 ans la sax boo ko xoolee parce que parce que
20 ans. Waaw, voilà. Xam nga. Depuis say 11 ans xaw ma nga ne fa foofu, boo fay jógee boo dëgërul dëgg tàggatoo dafa xaw a métti. Waaw,
Dafa métti.
Bu demee Paris Saint-Germain, bu Barça ak Paris tase, bul dugal.
tàggatoo dafa xaw a métti. Waaw, voilà, am na sax beneen photo bu ñuy wane, Ablaye, bu fekkee moom laa la envoyé, xaw ma ndax gis nga benn, am na benn photo, benn photographe, bu fekkee voilà gis nga kooku. Image bi nag dafa am lu tax, parce que gars yi dañoo jël mu mel ni si conférence de presse Messi bi la nekk. Moom moo njëkk, moo gën a jooy sax booy xool lonko ji ñu ngi noonu, mais image bi mu ngi wër alors que bokkut fi ñu ko jëlee. Gis nga si kaw nii, gis nga Asian Cup bi nii, moom journaliste kii la Irak doon jël photo affaire yooyu noonu, mais gis nga cap bu mu sol. Booy dem compétition yi dañ lay jox souvent ay cap ak ay genre yu demee noonu, mais gars yi dañ ko associé, booy xool mu ngi dox ci réseaux sociaux yi pour wane ne Voilà, point de presse Messi la, da doon photo Messi di jooy, xam nga rek émotion bi, mais alors que tel n'est pas le cas.
Mais bi point de presse Messi bi la.
Donc moom voilà.
Catalan yi dañoo ñime Yàlla.
Waaw, gars yi fake news la, voilà, mu nga fake news la.
Dañoo ñime Yàlla.
Voilà, donc kon ñu jeexal rek ak résultat yi fa jot a amee. Laay boo ñu mënee wane affiche bi rek mooy, donc mu ngi noonu, gis nga Monaco Nantes dañoo tembo. Paris moom tamit nga xam ne bokk na ci ñi ñuy xaarandi, dafa dóor 3 2 Waaw, léegi.
Léegi Marseille laa faral. Messi mu ngi Paris.
Te nga bañ a jox sa bopp dëgg.
Voilà.
Non, man Paris, France amoon ku ma faral, ñëpp laa yemale woon.
Marseille góorgóorlu.
Mais léegi Marseille laa faral.
Ah, Marseille nag mën nañoo tëb ba nga ne noonu la rek ñu jékki-jékki di defaat.
Yokk sa bopp coono
Démb Payet comme journal L'équipe lu mu wax.
moom dóor na.
Un jour qu'on ne paye pas cher et qui vaut mieux. Voilà.
Problème bi daal lii leer ba leer, man daal sama équipe baa ngi nii, mosul changé.
Boobu walla Paris ah Lille.
Ba muy métti may pëtax, ba muy jóg may jóg ak moom.
Waaw.
Mu toll nag maa ne ca kaw.
Voilà, kon mu ngi noonu Mohamed, loolu mooy tëj kon Commencé na, xam naa yeneen semaines yi di ñëw dina yeneen championnat yi dina commencé mu gën faa neex.
Déjà rek un trophée, voilà. Semaine prochaine.
Voilà.
Ayca, merci beaucoup. Week-end bii di ñëw daanaka ñoom Espagne ak ñoom ñëpp ci la ñuy ñëw. Di la jaajëfal Ousmane, ma bàyyi la rek nga tàggatoo.
Jaajëf.
Ñu daal di accueillir ki nga xamante ne nii moom mooy Astou Diagne.
Waaw.
Ba mercredi.
Madame Bezan, waaw, kon ba mercredi. Ñu def noonu. Kon sama gaay, gërëm naa leen, sant naa leen.
Merci beaucoup.
Mais coiffure bi nice na de.
Non, dafa am lu tax après naa la ko expliquer.
Internet yaa ngi lay ñaan sa zéro bi de.
Ah, zéro jël leen naa si presse wala ko may wala daa wala oustaz rang boobu.
Ayca, merci beaucoup.